Ah, gars yi nag, barki Serigne Bamba, géopolitique baa ngi doog a neex. Gars yi nag, barki Serigne Bamba, géopolitique baa ngi doog a neex. Maimouna Bousso taan, Maimouna Bousso, yoreel naa la ñaari rosi. Waaw, ñaari 6000 muy 12 000. En attendant, ma ne Amadou Ba, maa ngi lay dogul si Yàlla. Billaahi, barki Alxuraan, bis bu la nit ñi jaayee ba nga jàkkaarloo président Ousmane Sonko si débat politique, billaahi wallaahi taalaay, ak waxtu wi àdduna fa la lay jaare xeb ba faw. Parce que nag dëgg la, Sonko mi ngee ki nopp, yaa ngee ki nopp, ni ko Yàlla binde noonu la la Yàlla binde nii en matière, mais la Yàlla def si moom la defut si yow. Bu si dugg de, man bokkuma si patriote yi lay ruux naan la yooyu ñëw a débat ak Sonko. Bis boo ko defee, da nga xeeb sa bopp àdduna, da nga xeeb sa bopp àllaaxira. Lànkal ba bañ ba tëdd sa naaj wa, wutal sax ku la bañ le. Madiambal Diagne, dégg naa ko mu nit loolu moom dana ko tëgg, incha Allahu rabbi, si Sonko lay des. Billaahi wallaahi taalaay, bañal. Dañ laa bëgg a suufeel, dañ laa bëgg a toroxal, dañ laa bëgg a xeeblu. Président Ousmane Sonko, bis boo jàkkaarloog moom débat politique, ah non, da nga xam ne Yàlla julli la santaane. La Baye Mor Mbaye Ndiaye doon wax naan jàkka jaa ngi ni, saar yaa ngi, sart yaa ngi, penku baa ngi. Ah, baax na, nit ku dee yaa xool dar sa xel. Mais man kay de, ma doon yow, du ma si dugg. Bu si dugg de, bu si mas a dugg débat politique avec président Ousmane Sonko. Xay, kooku moom dem marché Touba Toul di jaay madda moo ko gënal. Billaay wallaay, du ma ko def, Yàlla tere.